Li ci yéenekaay yi dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien mi bind ci xëtam nag ni 13 ci weeru janvier 1984, 13 ci weeru janvier 2024, Walfadjri daal di am 40 at. Tey jii nag groupe Walfadjri day daal di màggal bu baax a baax bile anniversaire. Walf Quotidien tamit daal di addu ci liste ba nga xamante ne moom la Conseil constitutionnel daal di fësal. Ci noonee sax suñu naataangooy jot nañu xabaar ni ña nga xamante ne jotoon nañu jàll ci étape parrainage bi nag, Conseil constitutionnel validé na ñoom ñëpp seen candidature. Moo di ne 21 candidat ñoom ñooy bokk ci jongante élection présidentielle 2024. Ci jamono ba nga xamante ne sax am na ñi nga xamante ne dañoo yaakaar ne woon ni kii di Bassirou Diomaye Faye, Karim Meïssa Wade ba ci sax Habib Sy ak ñoom seen duñ ci bokk, waaye nag Conseil constitutionnel mujj na validé ñoom ñëpp seeni candidature. Laas tamit daal di wax ci élection présidentielle 2024, mu daal di ñu xamal ne ni lu tollook 21 candidat ñoom ñooy bokk ci jongante bi. L'évidence daal di samp ab laaj dina rek ni benn weer ak ay fan rek a des ngir ñi daal di amal élection présidentielle 2024. Naam, ndax yooyu la élection wala sax yooyu la jongante dana am ci bés boobule, moo di ne 25 ci weeru février 2024. 24 heures moom it di wax ci élection présidentielle 2024, di daal di def ab jàngat ni ndax kii di Amadou Ba dana gagné ci premier tour élection yi. Lépp a ngi ci biir yéenekaay bi. Source A daal di ko feelu di wax ci Ndiassila ak ci Ndiaga Sylla mi nga xamante ne jot na addu ci recours yi nga xamante ne candidat yi nga xamante ne dañ leen jota dañoo neenal seeni candidature nag. Lépp a ngi ci biir yéenekaay bi. Le Quotidien tamit daal di addu ci réfugiés mauritaniens yi, te mat na sax 34 ans gannaaw loolu nag ñu bëgg a xam rek anam ba nga xamante ne moom la yooyu les réfugiés di dundu jamono ci tàggat yaram. Soleil nag daal di wax ci CAN ba nga xamante ne wax nañ ko tàmbale ni ki tey ji ca Côte d'Ivoire. Ci noonu sax Côte d'Ivoire ak Guinée-Bissau nag danañ jouer ci 8 waxtu ci guddi foofee ca Côte d'Ivoire. Aliou Cissé moom it daal dina wax ci jongante ba nga xamante ne sax war na dox diggante Sénégal ak Gambie niki altine bi di ñëw. Le Sud Quotidien tamit daal di wax ci ubbite CAN 2023, daal di ñu xamal ne sax ni mbiri tey la, kon lépp a ngi ci biir yéene kaay bi. Stade moom it daal di ci addu, daal di samp ab laaj rek mooy attaque bu Gambie nu ñu war a doxalee la tontu gaa ngi ci biir yéene kaay bi. Suñu làmb daal di wax ci daal di suñu làmb du ñu xamal ne sax ni Lac Rose dana sëgg bëri ak Fils de Balla ni ki dimanche suba. Ba tax na sax ñoom nag am nañu ab yiixi jaaxa ni boo moy rek mbiri du yomb, waaye tamit dana tàng bu baax a baax. Li moo gënoon fës ci revue des titres fii ci Walf FM 99.0. Di jaajëfal Safietou Cissé ci réalisation bi, di jaajëfal Famara ci cu ci technique bi. Mbokk yi, di leen jaajëfal, ñu joxante dig daje ba 13h incha Allah.